Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Dilia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale. Ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Consensus, waxtaan, xool nu ñuy tënkee li nga xam ni mooy làmb ji pour mën a juboo ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi, waaye pour mën a juboo ak ki nga xam ne mooy ministre de l'sport, madame Khady Diène Gaye, mi nga xam ne woowoon na leen lu jiitu lii pour ñu waxtaan nan la ñu mën a commencer làmb ji. 18h30 mooy grand combat bi. Billets yi, kenn amatu droit produire lu ëpp 20 000 billets ak yeneen point yoo xam ni ku ne dégg na monsieur Malick Ngom souligné ko. Ñu bàyyi le porte-parole du CNG, bu ko defee mu indil nu li nga xam ni mooy rapport li jóge ci CNG. Waaye tamit journalistes yi ñu ngi kenn ku nekk am nga ci question boo ko mën a posé. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi ñuy seetaan. Monsieur Kandji, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Serigne, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ak Sénégal gépp, di baalu ñëpp ak di wax ne tey ndaje mi li ko waraloon yomb na, mooy dañu daje woon fii tey gannaaw bi ndigal jugee ci gouvernement du Sénégal coiffé lamb, muy le ministre de l'intérieur, xaare ko ci suñu tutelle, muy le ministre des sports. Mu dajale woon njaboot ak làmb pour informer leen ci li nga xamante ne bii moom la ñu jël comme ndigal, muy bëgg làmb di commencer 16 heures, mais grand combat bi ñu koy seet ba 18 heures 30. Loolu nag, gannaaw bi mu amee ba noppi, dañ ko jàllale njaboot ak làmb, jaar la ko ci président Malick Ngom, mu woo leen, ñu ñëwoon fii tey ñu daje fi. Mais ku ne xam ne nag ay mesures soo ko jëlee, soo jëlee décision, dafa war a ànd ak ay mesures d'accompagnement. Mesures d'accompagnement yooyu nag, bala koo CNG bi jël daan ne lii la ñuy def, day woo ñi nga xam ne ñooy njaboot gi mu seq, muy promoteur, mbër, manager, et cetera. Ñu daje woon fi tey ngir ñu sottante ci ay xalaat, xool li état bi bëgg, nan la CNG def ba tënku ci loolu. Ndax quand on n'a pas ce que l'on veut, on se contente de ce que l'on a. 19h30 la promoteur doon wax ak 19h, état ne 18h30, donc 18h30 la lamb di def. Waxtaan nañ ci, ay xalaat génn na. Am na yoo xamante ne c'est des peines perdues yu ci daan am, dañuy fexe xool nuñ ko wàññee. Mais loolu nag CNG dafa war benn réunion bu muy defaat altine ak commission yi nga xam ne ñoo tënk CNG, muy commission médicale, commission des arbitres, commission règlement et discipline, commission d'organisation. Ñooñu nag bu ñu paree ci lii ñu jëlee ci promoteurs yi, yóbbul leen ko, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ba kenn ku ci nekk jël ci responsabilité bi nga ci war a jël. Ndax léeg-léeg ñu mbër ñu ne CNG daa may am lu may mbër, mayu ko keneen ki, fekk du CNG. Xëy na kay nekk ca porte ba di superviseur ba te sol gilet CNG, kooku moo def ay manquement ci liggéeyam. Bu ñu bëggee joyante nag, kenn ku ci nekk dañ lay wax sens de responsabilité bi nga ci am. Soit nga mën a assumer say responsable taxaw jël ko, soit mënoo ko assumer nga bàyyi keneen ko mën a assumer ñëw jël ko. Ndax mbir soo ca duggee da nga war a def, jël say matukaay, def la nga war a def. Bu lëndee nag, incha Allah, bu ñu réunion pare, CNG dina def loo xamante ne bii moom la ñuy wax benn notification qui sera notifiée pour tous les acteurs de la lutte, muy mbër, muy entraîneur, muy manager, muy promoteur. Wan leen ne leen circulaire bi kat léegi lii la mayeetul, lii lay tere, lii lay tere, lii lay bàyyi. Ndaje mi loolu moo ko waraloon. Promoteur yi wax nañ seen xalaat, journaliste yi wax seen xalaat, mbër yi wax seen xalaat, manager yi wax seen xalaat. Donc dajale nañ loolu lépp. Bu ñu réunion altine ba pare, incha Allahu rabbi, dinañ tënk circulaire, jébbal ko njaboot ak làmb ngir doxalin ban lañ war a doxalin ngir mën a dëppoo ak li état bëgg, incha Allahu rabbi.
Gars yi, ku ci am question mu doon ta.
Président, lan ngeen danse pour le 4 avril wala réunion boobu ñëwagul?
Non, xam nga le 4 avril moom journée la boo xamante ne bii bu lu waroon a yàgg am la, ñu jël ko boole ko ak yi nga xamante ne bii moo amoon avant ñuy tëj làmb ji. Donc sax duñ jëlaat mesure boo xamante ne bii mesure bu bees lay doon. Mesure yu bees bu fekkee dañ koy jël, day nekk ci nan la ñuy organiser waatee, comme li ma wax léegi, ngir combat yi teel a commencé.
Grand combat bi ñu mën ko siffler gën nga yàgg 18h30, làmb teel a dugg marché, teel a taal, teel a yekk. Loolu nag, d'après réunion lundi bi, ci la ñuy mën a dajale loolu, def ko ay circulaire, képp ku ci war a jot, muy acteur bu CNG administré, ñu communiqué la ko, presse bi tamit jàllale ko, mu doon une information boo xam dañ koy vulgariser, ñëpp jot, ñëpp mën ci tënk aussi tamit. Ndax lii nga xam ne moom la ñuy waxtaane nii, day loo xamante ni boobaa duñ naan est-ce que nii nga koy defee, est-ce que nële nga koy defee. Dajale nañ, laaj nañ, wax nañ, xalaat yi waa làmb ju bo jël la ñuy boole ak def ko mu méngoog li état bëgg. Bu boobaa nag, ça sera des décisions yoo xamante ni CNG daf koy jël, toutes les acteurs administrés dañ ciy sukkandiku, sinon ku ci sukkandiku yoon day daal sa kaw. Waaw.
Par rapport ak yenn promoteurs yi fi nekk, ñu ne lamb yu mag yi dañ ko war a siffler 16 heures 0, yeneen lamb yi ñoom, lamb yu mag yi dañ ko war a siffler 15 heures 0, ñoom seen ay lamb ñu yóbbul leen ko 16 heures 35, parce que ñoom bokkuñu frais d'organisation, bokkuñu public bu leen di wuy si, soit lamb yëpp nekkul rendez-vous, nekkul lamb yëpp la 14 heures stade bi am ay nit, wala midi ay stade bi am ay nit.
Waaw, xam nga loolu li ci CNG di tënk ci réunion bu lundi bi rek lañ ko mën a waxee. Fi nekk nii dañoo woote woon waxtaan. Gannaaw bi ñu wootee waxtaan ba pare nag, am na luñ soxla woon ci ay idée, jóge na ci njaboot ak làmb ñëw ci CNG bi. Li ci des nag, commission bi nga xam ne moo tënk CNG, muy règlement et discipline, organisation, arbitrage et médical. Ndax bëri na loo xamante ni nit ñi dañ koy ñàkk xam ci làmb, di taxaw ci télé di wax, la ngay yàq ëpp la ngay defar. Mooy CNG, kenn ku nekk xam na ne règlement dana la bu arbitre ñëwul taxaw, bu médecin ñëwul taxaw, arbitre warul siffler combat. Donc loolu am nañu ko xam, am nañu ko xam. Des fois nga gis arbitre nekk ci biir stade, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, nga yaakaar dafa am lu muy may promoteur bi, fekk mayu ko. Corps médical bi lay xaar, ndax en cas de pépin, mbër mi am benn jàngoro bu ko dal, wala ñu dóor ko mu daanu wala dara, loolu médecin moo mën a ñëw secouer ko. Donc su fi niwul, règlement bi da lay tere nga tëgg, nga siffler combat bi. Léeg-léeg nga dégg nag ku naan dañuy defal lii promoteur, bàyyi kële, fekk yu mel noonu des fois day obli da ciy am, te du lépp nga mën a taxaw ci télé bi di ko wax. Li ci am solo daal mooy ñun ñëpp on est des acteurs administrés, donc on est obligé de suivre l'administration. Donc nañ jéem a tënku ci li mën a nekk. L'impossible nag amul, lu nit bëggut a def moo fi am. Ndax man li ma jàpp mooy Modou Anta mën naa bañ a bëgg a ñëw fii 4 heures, mais boo nekkoon 10 millions nga fi, boo ne ko 3 heures et quart, 3 heures mu ñëw fi. Kon li ci des nag day am loo xamante ne bi buñ fa waree àgg, kenn ku ci nekk da ngay xool ne lii mënagul nekk, lii mën a ne, nañ jëf loolu ba baa ñuy gën a defaat ay réflexion, gën a waxtaanaat, xool ni mu gën a baaxee ñu defee ko ko, ndax ni ñëpp bëggee munta am. Leen day arrangé ñii, du arrangé ñi la ña ci des. Li ngay wax ci promoteur nag, loolu règlement la. Buñ koy changé, CNG toogaat changé waat règlement bi, mu am tripartite. Ndax en général sama classe bi nga xam ne ay promoteurs yu ndaw lañu woon, koo ci taseel ci mbedd bi ne ko promoteur bu ndaw nga, mën na la cee mere. Donc gars yi duñ nangoo doon promoteur bu ndaw, waaye bu règlement bi jëwee, ñëpp dañuy bëgg ñu yemale ñëpp benn yoon. Donc nag nañ jéem a seet rek nuñ ko waxtaanee, seet nu mu gën a baaxee rek ñu defee ko noonu, incha Allahu rabbi.
Ok, ban kàddu ngay ñaax mbëri aussi tamit, parce que dañ ne boo moytul dinañ suspendre mbër fii ci préparation mystique, parce que dafa am nombre boo xamante bi nii moom la ñu maye, am lu temps bi maye. Lan ngay wax ci côté boobu, communication pour mbër yi mën koo dégg aussi?
Gis nga Modou, yéen ñi nga xamante ne yéen a yor site yi tey jàkkaarloog ñun, yéen bu CNG amee liggéey 100%, 80 yëpp yéen la. Ndax yéen ñu war a dimbale ci yenn information yu bëri ñu di ko jàllale. Yéen da ngeen am obligation, waxuma droit de obligation, mooy warteef la, da ngeen ko war a def, mooy ñëw xool règlement bi, parce que yéen da ngeen war a ñëw fii CNG, ñu jox leen règlement bi. Muy am émission yoo xam ne jàngale lay tudd. Gis nga fi ne point yi nga dégg ministre bi souligné ko, lenn lu fi bees amu fi, lépp lu amoon ci làmb la. Dañ ne bu fekkee ceer mooy bëreeg makan, su fekkee makan pare na, mais nan la makan di pare? Mooy mënoo dugg ci géew bi yor say biteel di sotti ko, yow pare goo, kon mënuñoo disqualifier sa adversaire. Mënoo dugg ci géew bi yori xaaw di xaaw, pare goo, kon mënoo disqualifier sa adversaire. Makan day def li mu war a def lépp, ñëw arbitre xool ko mu taxaw. Am na nag temps buñ may ceer, ah, war koo woo ci nangami minute, mais day am différence. Premier appel bi day wuuti ak deuxième appel, wuuti ak troisième appel bi. Su jotee te ñëw, dañ ko war a disqualifier.
Lan mooy différence su ñetti woote yi?
Waaw, maanaam benn bu ci nekk dafa am minute yu mu war a différence seen diggante. Par exemple dañ ne la bii soo wootee benn yoon da ngay xaar une minute woote waat, wala xaar 2 minutes, et cetera. Loolu xëy na arbitre yi ñoo koy gën a maîtriser. Mais tamit mbër mi bu ñu demee ba war koo sanctionner wala ñu war koo disqualifier, day nekk loo xam ne day sukkandiku ci ay texte. Du doon kii mbër mu ndaw lay doon, du doon kii mbër mu mag lay doon. Fi nekk nii coow lépp ci kaw CNG la këpp. Li tax mu këpp ci mooy ñoom ñoo am obligation appliquer les règlements sans exception, du ci mbër mu ndaw, du ci mbër mu mag, du ci promoteur bu mag, du ci promoteur bu ndaw. Donc li ci des nag mooy l'administration va rédiger ses textes et les acteurs vont respecter les règlements. Li ci des nag dañuy bàyyi Modou Anta taalab live am ne non, Makan dañ koo aj, nañ ko dimbale, waaye soutien de famille la.
Il faut ñu am audace jàkkaarloog suñu ay rakk yi di bëre, ku ci tegu lu yoon ñu ne defoo lu yoon ngir ëllëg ñi ci seen ginnaaw. Mais bu dee dañ fi teg CNG ne non, nañ respecté règlement yi, te kuñ daan ñu def commission ñëw ne ko may ko wala baal ko, bu yàggee règlement mënul nekk. Ku bëgg a omelette di nga toj nen. Lii baax nag mooy mbër yi sukkandiku ci règlement, sukkandiku ci ay texte, protéger seen bopp, protéger seen xaalis. Bu ko defee làmb gën a ñëw.
Ok, jàpp nga ne changement dina am par rapport ak làmb bi ñu ko arrêté le 20 février, war ko reprendre le 4 avril? Yaakaar nga ne changement dina am par rapport ak heure bi ñu ko wàccee yoon?
Non, loolu ça sera quelque chose d'obligatoire. Loolu force la, force ñun ñii ñëpp, kenn ku ci nekk heure ba nga daan ñëw di jël ci image, soo bëggee image yu baax di nga ko bàyyi, di teel a ñëw, teel a jël image yi nga bëgg. Mbër mi teel a ñëw, teel a tuus, teel a bëre, teel a pare, dem ñibbi bu pare. Bombardier, je prends un exemple de Bombardier. Bombardier, man bi ma ko xamee muy bëre làmb ba nëgëni, musuma gis ñu dagg ko ci retard, te Mbuur lay jógee di ñëw fi. Donc mënuma concevoir benn tiers boo xam ne Technopole gii lay jógee balaa egg si stade 19 heures jot. Li ci des nag mooy ñun ñu ci nekk yaay jéem a xool li nga xamante ne bii lii jaadu na, te ku ma ko teg ma mer, ma fexe ba kenn du ma ko teg. Balaa ñoo wax Amadia mi ñu suspendre, na xool lañ Amadia def bañ suspendre ko ba pare. Loolu moo ci ëpp solo.
Yaakaar naa ni wax na.
Président, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, mais gis nañ ni kat comme nga concernant heure yi.